Damay def rek li suñu mbokk mathématiciens yi di wax factoriser. Ma factoriser nuyoo bi rek ci baatu Abdou, ndax waa kër maam Abdou yi ñoo tur ñoo xewle. Kon ma wax asalaamualeykum ya ibadallah, asalaamualeykum ya ibadarrahman. Di am mbégte ak contentement ci participer ci jotaay bu mag bi, jotaayu leer, di jotaay boo xam ni maa ngi koy wax ak léegi suma mag Cheikh Abdoul Aziz Diop Moulay, ci richesse ak njariñ bi nga xam ni association bi am na ko, liggéey ngir dundal l'islam, dundal diine, dundal doomu aadama, nit en personne. May wax Moulay ne ko yow foo nekk rek di fa yëngu, man ñeme naa gëmm sóobu ca, parce que xam naa fullaam, waaye xam naa xam ndonoom ak responsabilité yi mu yanu. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom moom Serigne Moulay Diop, di ko ziyaara bu baax a baax, di ko bëggee. Suma mag la, suma xarit la, suma conseiller la. Daanaka liggéey yu bari yu may def dinaa ko ci consulter, mu di ma si jàppale ci ay xalaatam, di ma ci gunge fa tabarakallahu. Muy ku bëgg mbokk, di responsable. Li ci des dañ koy def ñaan rek fa tabarakallahu. Nuyu Alxaaji Maam Maxtaar Gueye Jamra, ndokkeel ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay def. Nuyu le professeur borom xam-xam di Iliman Kane. Maa ngi wax léegi Serigne Moulay ne ko dinaay suivre ay intervention ci xam-xam ak ci fulla ak ci fexe ba indiwaat ndaw ñi ci ñu xam lan mooy ndono réew mi, ndono réew mi, parce que réew mi dafa am ndono. Waaw, ndono boobu nag amul, dafa am ñu ko moom ñoo xam ni du ñu coow ci kaw, waaye loolu seen ndono la. Donc yàlla na Yàlla fay ko. Nuyu sama mag, suma xarit, suma conseiller tamit di professeur Mounirou Sy, di borom xam-xam fa tabarakallahu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu suñu mbokk Cheikh Omar Kane fa tabarakallahu ak suma turandoo Cheikh Ahmad Tidiane Samb. Damay bañ a guddal rek, waaye dafa am ñoo xam ne du jaar du ñàkk nga tudd seen tur. Xam naa bu mu amee 15 minutes, 3 minutes yi ma def ko nuyoo rek, ndax yiw la. Nuyu Chérif bu baax ak suñu mbokk jigéen ñi, ñoom laay njëkk a nuyu avant may nuyu góor ñi. Nuyu Mouhamed Sissoko bi ma àndal fa tabarakallahu. Mbégte la ñëw parce que bi ma ko mu laay waxee, amoon nañ programme Dakar boo xam ne war na démarrer 17 heures, waaye dama ni ko fii ak ni mu demee moom de, même bu doon dañuy bàyyi leneen tam dañuy ñëw fii, ndax tarbiya la. Waaw, tarbiya la. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh fu ñu ko tudd rek fa tabarakallahu war nañu mën a ñëw yëngu foofu, def fa suñu ñaq. Thème bi nag, ni ko Serigne Moulay waxee, ni ñu ko libalee mooy comment s'inspirer du legs de Mame Abdou Aziz Dabakh pour protéger la jeunesse face à la dégradation des mœurs. Wax nañ legs, héritage. Donc dama ci bëggoon def ay points yu bari, waaye dañ koy tënk rek, parce que man dama am tawfeex sax njëkk a ubbi, ndax boroom xam-xam yi ñoom dañ réparer après li ci nekk. Waaw, man dama am tawfeex, dama leen a def li arab di wax mu amara. Waaw, léegi nag li ma bëggoon def mooy thème bi am na mots yu bari yoo xamante ni waroon nañu définir concept yi, waaye bi ma ci jël rek mooy jeunesse, parce que li mu laay wax, ndax actuellement Mounir, nahnu naishu fi aalamin yahtazu bi mushkilatin adida fi nawaaxi al xayaati siyasiya wal iqtisadiya wal ijtimaiya. Abdoul Aziz Kane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom la ma sëñ Moulay booleel boobu ba léegi ñuy coordonné. Yàlla na Yàlla fay la yiw. Dama wax ni actuellement ñun dañuy dund ci benn époque ci àdduna boo xam ni yahtazu bi mushkilatin adida. Jamono bii ñu nekk jamono la boo xam ne ay problème rek la ñuy dund, maanaam ay jafe-jafe, ay crise. Parce que boo déggee ñu ne legs, héritage, tarbiya, saa boo déggee ñu ne tarbiya, yar wala indiwaat dara rek, c'est parce que azma am na, crise am na. Saa boo déggee yar rek wala nañu indiwaat dara rek, c'est parce que crise am na. Donc ñu dund dëkk période boo xam ne àdduna bi yëpp xam nañu dañuy nekk ci ay crise yu bëree bëri. Fii nawaaxil xayaati siyaasiya, crise politique am na, wal iqtisaadiya, mu lay wax na ko léegi, crise économique am na, wal ijtimaaiya, sociale, crise sociale am na, wa saqaafiya, crise culturelle am na, muy socioculturelle. Donc su boobaa nag war nañu delluwaat xool naka la ñu war a mën a fexe ba crise yooyu, naka la ñu ko war a mën a fege, naka la ñu mën a indi ay xulul, ay solution. Mais solution bi, solution da nga koy jëlee ca date ba, maanaam ca origine bi, ci commencement bi. Mais soo bàyyee, mu lay wax na ko léegi ne mag ñi sànqar nañ, maanaam gros bu sànqar bu yàqu, xam nga gros boobu moom sànni rek moo ci nekk, moo ci gën. Mais naka la ñu mën a fexe ba tàmbaliwaat ci base bi? Ñu wax jeunesse. Léegi nag ashabab, jeunesse mooy lan? Boroom xam-xam bi dañu ko définir. Ashabab dafa am ñu wax ni xuwatun, force la. Ashabab xuwatun, xuwatun bayna dofayni, yaani xuwatun bayna dufi tufulati wa dufi shayxuxa.
Benn force la, jeunesse benn force la, force la boo xam ne dafa nekk entre faiblesse su ndaw li ko mënagul ak faiblesse su mag mi ko mënatul. Donc moment boobu, force boobu war nañ ko mën a saisir. Suma papa, yàlla na Yàlla yokk leen, dafa ma daan wax ni doom, diggante mënagu ko ak mënatu ko, def fi lu ñaaw xaju fi. Voilà, est-ce que xam ngeen bu baax baat bi? Diggante mënagu ko, sëriñ, ak mënatu ko, diggante boobu noonu bi nga ko mënee, def fi lu ñaaw xaju fi. Donc nag moment boobu nga xam ne mënagu ko ak mënatu ko, moment boobu nga ko mënee, loolu mooy jeunesse. Moo tax dañuy sax borom xam-xam yi dañuy dem sax ba wax ni nit ki même bu amoon 90 ans pare am force, dañuy wax ni jeune la, parce que jeune mooy force. Yàlla wax na ko ci Alquran: Allahu allazi xalaqakum min daxfin summa jaala min baadi daxfin quwwa summa jaala min baadi quwwa daxfan wa shayba yaxluqu ma yasha. Donc moment boobu nga am force, moment boobu mooy jeunesse. Léegi jeunes yi nga xamante ni nag ñoom la ñuy waxal. Moo tax man des fois ma dégg ñuy wax tarbiyatu shabab, ñu ne éducation des jeunes ak tarbiya. Man d'accord ma bu dee ci baatu arab, d'accord ma ci tarbiyatu shabab, parce que tarbiya mu niiru, d'accord ma ci baat boobu, parce que as shabab mooy ki am force. Haj Ilman, ki am force kooku mënu koo yar, parce que ak tarbiya, baatu éducation dëgg-dëgg li muy firi ci arab mooy ak tarbiyatu, mi ngi jóge ci verbe raba, raba yarbu bi maana zaada wanama. Idan at tarbiyatu huna an numu wa ziyada, kama qala taala: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Kon tarbiya mooy lan? Mooy fekk bouteille bi amul dara, nga sotti ci, def ci dara. Loolu mooy tarbiya. Baat bi ci wàllu étymologique baat bi maanaam ak tarbiya lugatan foofu la jógee. Mais bu dee istilaax nag, moom mooy ni ko Cheikh Al Hadji Malick radiallahu anhu définir ci ifham, mooy naqalul murid, mooy nga fexe koo xamante ni dafa nekkoon ci benn xaal bu doy waar, nga yóbbu ko ci ila ma aradallahu, ci xaal bu baax bi Yàlla gërëm. Léegi nag xale bi nga xamante dem na ba dëgër, am 18 ans jàpp 30 ans, diggante boobu, est-ce que kooku mën nga koy yar, di ko tere, di ko dóor, di ko punir? Est-ce que mën na? Kooku mënoo koo yar. Kon tarbiya dafay jaaru ci actif la xale bi nga xamante ni dafa nekk ci diggante 7 ans ba keroog muy toll ci âge jeunesse, kooku la ñuy yar. Mais man gëw ma ni shabab dañ koy yar. Ashababu la yurabba, mais wa innama yuwajjah, dañ koy orienté. Ndaw dañ koy orienté. Léegi orientation yi nag ñu ngi ko mën a amee ci ay nit ñu baax ñoo xam ni dañu leen jël teg leen seen kanam, ko mel ni Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Moo tax man dama rafetlu tam li ñu naan association des turandoo. Xam nga turandoo mu laay wax na ko léegi ni Abdoul Aziz. Xam nga éducation, yar, tarbiya dëgg-dëgg, mbokk yi, dafa bu ñuy xam nga man tarbiya dama gëm ni jouru ngénte xale bi ci la tarbiya commencé, Abdoul Aziz Kane, parce que xale bi bi ñu koy ngénte, ñun ngénte ci sunna ñett mbir rek la. Moom la mag ñi di wax watara, wat, tudd, reen bi. Xale bi da nga koy wat, après nga jox ko tur, après nga ren di gàtt bi. Mais sunna, l'islam du def dara te amul définition, amul lu mu ciy jublu ci jeexitalu tarbiya doomu aadama. Yàlla amul lépp. Imaamul Shafi radiyallahu anhu nee na amul, Yàlla amul lu mu sant nit ñi lu dul loolee njëriñ la ci doomu aadama. Bu ñu foog nit dañuy wat karaw gi, pourquoi nga judd rek ñu ne nañ wat karaw gi te muy sunna? Pourquoi nga judd rek ñu ne la nañ la tuural deret, nañ rendi gàtt? Pourtant mënoon nañu wax ni nañ dem jëndi ndawal, xam nga. Waaye sëriñ, lu tax ñu ne nañu tuur deret, après ñu ne lu tax ñu jox ko tur? Mooy benn bu ci nekk tarbiya la foofu. Léegi bon, ci tur bi laa bëgg a ñëw rek, damay brosser rek. Bu ñu nee la wat ko, wat ko, xale bi bu juddoo dañuy wat karaw gi, n'est-ce pas? Karaw gi la ñuy wat. Lu ñu ci wax après da nga koy peser, lu mu tollool ci gramme or nga saraxe ko. Léegi foofu li ci sunna, maanaam philosophie bi ci am, falsafa bi nekk ci derrière loolu, mooy du ñu bëgg xale bi soo ko watee ba pare, professeur bu Muniru, bu xale bi màggee nga ni ko yow li gën a doyee di ci yow mooy karaw, parce que ñun chaque semaine ñu watu, parce que soxlawuñ karaw gu bëri. Sa karaw moom day watu, après da nga koy wat, ay sëq nga wat ko, après nga gas suul ko. Kon amul valeur ci yow ci ni ñu koy tuddee. Mais ñu ne la li gën a woyof ci yow muy karaw, bi ñu ko watee dañ ko peser ak li ëpp doole ci àdduna muy or, ñu saraxe ko. Kon yow boo màggee muy or, lépp lu jóge ci or muy alal warul tax nga yàq sa valeur, ndax li gën a doyadi ci yow lañ ko mooy équivalent bi. Loolu la ñu war a jàngal xale bi ci wat bi. Rendi bi, bala ma ñëw ci tudd bi, parce que moom tax rendi bi mooy da nga tëral gàtt bi nga rendi ko. Ñu ne la boo màggee yow sa doom, parce que moo tax jour tudd, jour ngénte, jour jël engagement la. Ñi fekk tudd bi yëpp, ñoom ñëpp ëllëg yowmal xiyaam dinañ taxaw ci kanamu borom bi ne bi ngay tudd sa doom, engagement yi nga jëloon. Léegi ñi ñëwoon ci ngénte li ñooy seede est-ce que bi xale bi màggee engagement yooyu doxal nga ko wala doxaloo ko. Bi nga rendee xar mi, Dañ la wax ni bépp jikko la boo xam ne jikko bàyyi ma la te Yàlla gërëmu ko, ni nga rendee xar mi, rendil jikko boobu ci xale bi. Xar jàngul, xar dafa ignorant. Yow fexeel ba rendi ignorance, ñàkk xam-xam ci sa doom. Xar buñ duggee ci gétt gi, xamul ba xam lii moo ko moom wala moomu, day ñëw rek lekk. Ñu ne ko rendil jikko jël loo moomul ci xale bi. Xar dafa violent. Tey ji bu meree, bu ëppee doole benn xar bi ñëw mbëkkante, mbëkk ko. Ñu ne la rendil violence ci xale bi. Xar bu duggee, xamul ba xam kii sëram la, xamul dara, xamul takk na ko lew na ko lewul, day ñëw rek ànd ak xar mu jigéen. Ñu ne lu jëm ci wàllu njaaloo, wàllu yooyu, rey ko ci xale bi. Loolu moom mooy engagement wu rendi bi. Loolu la rend bi jóg. Tudd bi nag, tur nag projet la. Tur al ism projet wu dund la. Moo tax le fait que ñu tuddale Alaaji Abdou rek, tur boobu rek jar na conférence, mooy tam mën na nekk teru conférence. Parce que Serigne Moulay, tur projet wu dund la. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci l'islam, dafa jël turu jaahil yi yu bëri, mu convertir leen, indi leen tur. Pourtant bu doon dañuy woo nit ki mu ñëw rek ak noo ko mën tuddee baax na, mais pourquoi tur? Parce que tur projet wu dund la. Sa doom boo ko tuddee tur, benn tur boo ko muñ, ñun dañ koy def, malheureusement après du am topp, duñ ko topp. Da nga jël sa doom nga tuddee ko Abdoul Aziz par exemple. Waxuma la turu Abdou, mais dakkantalu Al Aziz bi, yow waajur bi war nga fexe ba xam Aziz mooy lan, nga fexe ba xale bi nga di ko jàngal lan mooy Aziz, mu màgg di ko def, di ko def ba mu màggee mu nekk Al Aziz, nekk ku tedd. Boo jëlee, boo ko tuddee Mouhamadul Amin, waxuma la turu Mouhamad, mais dakkantalu Al Amin bi, Al Amin, war nga ko jàngal lan mooy amaana, lan mooy kóolute, lan mooy ku nekk digne de confiance. Nga di ko jàngal ba bu ëllëgee kenn du ko dénk kees mu këpp ko, wala doo ko jox secret mu nettali ko, wala doo ko wax. Parce que li nga wax naan sudurul rijaal xuburul asrar, ñu wax ne dënnu góor Yàlla yi moom mooy magasin wala bàmmeelu secret yi. Mais est-ce que léegi loolu amati na? Parce que léegi moom secret yi, léegi réseaux sociaux yi tax na secret amatul, n'est-ce pas? Loo koo wóolu mu war la, koo waxal mu nettali ko. Léegi parce que tur ba te kooku boo xoolee kat Mouhamadul Amin la tudd, kii def loolu, mais waxuñu ko tur bi la muy firi lu mu doon. Bu dee jigéen nga tuddee ko par exemple, nañ jël Safiyatu, Safiya. Ñun da ngay tuddee sa doom Safiya ba pare, yow waajur bi yaa koy woowee Sophie wala Safiya, wala mu def ci paayam sof sax kenn xamul, wala Fiya, wala fii da koy dëpp sax léegi. Or que waroon nga ko jàngale as yow waajur bi, war nga xam Sofiyatu lu muy firi. Yow avant nga koy tuddee sa doom, tur bi waroon nga xam lu muy firi. As Safiya mooy firi lu pur, la pureté, sell. Nga jàngal ko lan mooy pureté ba mu màggee mu nekk nit koo xam ne dafa sell. Wala nga jël ko tudde ko Roqaya, bu dee olof Roqaya, nga jàngal ko lan mooy Roqaya. Baatu Roqaya mooy lan? Mooy firi ruqiya, mooy firi yëkkatiku, élévation. Nga fexe ba def ci moom élévation spirituelle, yëkkatiku ci wàllu jikko, élévation intellectuelle, yëkkatiku ci wàllu xel, élévation morale, yëkkatiku ci wàllu jikko. Comme lu Busiri yi wax: kayfa tarxa ruqiyaka al anbiya ya samaan ma tawalataha sama. Mu nekk xale bu jigéen boobu màgg nekk nit ku yëkkatiku. Donc kon turu Abdoul Aziz bi rek dafa nekk loo xamante ni, mbokk yi, tur boobu mën na nekk boo bu ñu la ko définir rek, yaakaar naa ni dégradation des mœurs yi di ko mën a am. Mutation yi am yëpp dina dem ba nga xam ne mutation yi am ci jamono, Abdoul Aziz bi moom day mën a saisir mutation yi, mais du ko subir. Xam nga ñun Afrique, ñun dañuy subir rek, mais duñu saisir. Par exemple internet, ñun dañu koo subir. Man ñun internet fecc ak fo ak fo lañ ci jëm, or que pour liggéey la. Léegi nag au lieu que ñu subir ko, mais dañ ko waroon a saisir, boole ko ci suñu mission dem, parce que Cheikh El Hadji Abdoul Aziz loolu la réussir woon ak mutation yi doon am ci jamono yëpp, mu taxaw resté fi mu demoon. Yooyu nag li ko mayoon maam Abdou radiyallahu anhu, damay junj rek, xam naa ni léegi sama temps jeex. Mooy maam Abdou d'abord chance bi mu am ba tey mission mën koo doxal ba tey ji, héritage am ñu mën koo jël rek. Benn bi ci jiitu mooy milaadun hayyaahu lil alamiya, mooy dafa am une naissance qui le prédisposait à l'universalité. Gis nga nit ki pour mu universalité bi maam Abdou am, juddoom moo ko ko may. Parce que boo xoolee, boo defee benn synthèse ci centre historique Sénégal, centre historique yi gën a mag Sénégal, maam Abdou juddoom dafa laal yooyu. Ñu tuddee xulaasa al marakis at taarixiya al kubra fi Sénégal. Xoolal koo xam ne mi ngi juddoo Kayoor, Tiwaawan, xam nga ci Kajoor la. Kajoor centre bu mag la, centre historique la Kayoor. Gis nga li mu joué ci histoire u Sénégal. Bi mu juddoo Kayoor, way juram bu góor Alaaji Malick, askanu baayam Askanu yaayam fan la? Waalo. Waalo tam xam ngeen li mu représenté. Way juróom bu jigéen di Jolof. Jolof, Jolof, xam nga li mu représenté. Ba pare mu ñëw Ndakaaru, nekk fa, am fa kër ci Gueule Tapée ak ci Liberté 5. Kon kooku Cheikh El Hadji Abdou, da ngay xam ni kooku fii ni mu juddoo dina mën a tax mu am universalité, moo tax mu mën a yaatu, mën a pegg àdduna bi ba mu mën a ba nga xam ni mën nga ko def. Ba pare milaadun bachara bi risalatihi al jamiiya, mooy une naissance qui le figurait à sa mission de rassembleur. Juddu boobu mu am moom moo tax mission rassembleur bi mu nekkoon. Moo tax boo nekkee turandoom wala nga sopp ko, il faut nga nekk rassembleur. Waroo nekk ci pénc pénc mi di am ay xotteeku xotteeku. Loolu li ko mooy tajaawuzul intimaat al juhawiya wal i'tibarat al mahalliya. Cheikh Alhaaji Abdou radiallahu anhu, loolu mooy mission bi mu amoon, mooy dépassement des appartenances régionales. Alhaaji Abdou, mission moom jéggi woon na ay xeetu nit, ay xeetu région bi, ay xeetu dëkk bi, fii la nit bàyyi ko, man fii daa dem, romboon na loolu. Demoon na ci beneen, mu nekk benn figure boo xamante ni composante yi nation sénégalaise am yëpp, composante yëpp nanguloo nañ Cheikh El Hadji Abdou. Kon kii war na mën a nekk référence koo xamante ni, parce que nit ki mën na nekk kilifa ci pénc, am ñu ko nangul, am ñu ko nangulul, parce que li koy def mooy am na benn taxawaay boo xam ne moom la taxawee ba ñii nangul ko, ñii nanguluñ ko. Mais Cheikh El Hadji Abdou Aziz radiallahu anhu moom, Yàlla mayoon na ko benn figure, mu nekk benn figure boo xam ne composante yëpp yëpp ci Sénégal ñoom ñoo ko nanguloon. Beneen bi mooy da nga doon gis aussi tamit mu lu ñuy wax diversité origine à l'universalité du message. Xoolal Cheikh El Hadji Abdou radiallahu anhu, géewam bu toogaan, te loolu lu raar la ci kilifa nga mën koo am, mooy koo xamante ni sa géew, sa pénc, da nga ciy gis communauté libanaise ñu nekk ci wetam ci benn étape, benn keppaar. Loolu mu niru yonent bi rek moo ko amoon, sallallahu alayhi wasallam. Waaw, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Bilaal la nga woon ci wetam. Bilaal éthiopien la. Ak kan? Salman nekkoon un persan, Salmanul Faris. Ak kan? Zeyd ibnul Xaaris. Gis nga ñi ñëpp jóge ci ay goxu àdduna yu wuute, ñëw nekk ci keppaaram, parce que lu waraloo loolu mooy jikkoom. Zeyd ibnul Xaaris moo tax mbokk yi, jikko dafa am solo. Zeyd ibnul Xaaris, xam nga bi mu juddoo moom askan bu baax la bokkoon. Xusayfatul Yamani, merci beaucoup, al Xusayfa. Ñii jóge ci ay gox yu wëri ci àdduna, bàyyi fa ay kilifa, ñëw nekk ko, def ko muy kilifa. Loolu da ngay gis Cheikh El Hadj Abdou. Xoolal, xoolal, xoolal Zeyd, dañ ko jàpp rek, da doon taxawaal te dox ni ñu jàpp ko, te du woon jàmm, famille bu riche la bokkoon. Mais bi ñu ko jàppee, ñu indi ko, jox ko Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Xadija jël ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi téye ko ba demoon na ba adopté ko. Xam nga yonent bi dafa jëloon Zeyd, def ko lu ñuy wax adoption, ba ñu woon Zeydu sama doom la, jàpp na ci loxoom wër ne Zeydu sama doom la, su ma fi jógee daf may doon. Mais Yàlla, pour mu wane ni islam dafa xaraamal ak tabanni, mooy adoption, islam daf ko araamal, mais nangu na nag kafaala, mooy nga jël benn xale teg ko sa wet, di ko jàppale, fayal ko njàngam ak yépp, ah, dundal ko noonu, mais du la doon. Mais lo ci la Yàlla indi histoire ba mu takkee Zeynab bint Zeynab. Après mu takk, mu fase ko, yonent bi takk ko pour wane ni islam araamal na takk sa jabaru doom. Donc pour wane ni juru ko, damay bañ a dugg ci histoire boobu. Mais li ma bëggoon a wax mooy Zeyd bi ay parents ñëwee fekk ko ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu wër ko ba xam ni yonent bi moo ko yor, mooy sangam, dañoo ñëw ci moom pour récupérer si ko. Bu ñu ñëwee, yonent bi ne ko: "Say wayjur dee nii, nee na dañ lay jël si. Yow nag yaay def sa choix, boo bëggee nga dem fekk say wayjur, boo bëggee tamit nga toog fii." Zeydu daal di ne papaam ak yaayam: "Jërë ngeen jëf, yéen a ma jur, nangu naa ko, yéen a ma yar ci biir ci biti, waaye nag nangu naa samay way, yéenay samay wayjur, bëgg naa leen. Bu ma Yàlla doon choisir loo, yéen laay choisir, waaye nag mos naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jukkoom, dootuma ko bàyyi, fii lay toog." Loolu moo ñëwoon ci keppaaru moom Abdou. Da ngay fekkoon Cheikh Abdou mooy Zeyn nekkoon jiite woon comité chiite, Mouhamad Barout Sy nekk ci wetam, ah, nga fekk grand serigne Dakar Bassirou Diagne Mariam Diop ci wàllu aada, nga fekk ci wetam cardinal Hyacinthe Thiandoum, nga muy jógee Tivaouane di dem Dakar, jaar Thiès, seet si Abbé Seck, Jacques Seck. Te bu ñëwee ci Abbé Jacques Seck, daf koy wax ni ko séeréer bi mooy seet si sangam.
Maanaam tukulóor bi moo gane si sangam, moo gane si jaamam. Kon foofu génn na sax wàllu diine ak wàllu tarixa, mais mi ngi ñëw ci wàllu mbokkoo. Voilà, kan luy cousin nu ñu koy à plaisanterie. Loolu Cheikh El Hadj Abdou radiallahu anhu moo ko mayoon, bokk na ci yi nga xam ni moom moo ko mayoon mu mën a réussir loolu. Sëñ Moulay, xaw ma ñaata minute moo ma desee, des na 5 minutes. Beneen bi mooy Maam Abdou dafa nekkoon ruuxaaniyatun xaaimatun alal wasli, ruuxaaniya xaaimatun alal wasli. Boobu tamit mooy li ma waxoon léegi, benn spiritualité boo xamante ni daf ko nekkoon, daf ko mayoon mu nekkoon benn pionnier pour mën a jokkale. Kon jullit dafay jokkale. Jeunesse bi, pour ñu mën a roy ci Alaaji Abdou, il faut ñu roy ci moom wàllu jikko boobu, mooy di jokkale. Xam nga loolu, mbokk yi, dafa nekk loo xamante ni histoire daf koy marqué. Nga gisoon ko mu jógee fii dem Touba. Xam nga bi mu demee Touba recevoir sëñ Moustapha Mbacké di taawu sëñ, defe naa non, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mu jox ko kaamil. Kaamil bi boo demee Jaksaaw di nga ko fa gis. Sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, waaw, taawu sëñ Ahmadou Bamba, waaw, sëñ Cheikh la woon. Mu jox ko kaamilu loxo bu ñu bind. Bi mu ko joxee kaamil bi mu paree, gouverneur bi tubaab bi woo ko ne ko: "Déggoon naa da ngaa dem Touba, loo fa doon wuti?" Mu ne ko: "Est-ce que boo déggoon ne cardinal bi nekk Ndakaaru bi nekk Louga dem na seeti bu Kaolack, est-ce que di nga ko laaj lu mu fa doon def?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Kon bu ma laaj lu ma doon def Touba, lu mu la jox." Parce que tubaab yi toujours ñu ngi xool ak comme ñoom ñoo jiite woon, parce que tubaab moom, ñoom élimaankat ñooy jàngale ni système colonial li mu njëkk a def mooy domination politique étrangère, mooy fexe ba ñoom mooy jiite, mais amatul Bawol, amatul Kayoor, buur ba amatul dara. Donc bu gisee kilifa diine di demalante rek, dina jéem a, maanaam nguuram day yëngatu, day jàpp ni menace la. Mais maam Abdou ne ko lu mu ne ko: "Lu mu la jox?" Mu ne ko: "Li ma jox ci laa am sañ-sañu taxaw ba loo wax ma weddi ko, muy kaamil alquran." Voilà. Kon da ngay gis tamit maam Abdou radiallahu anhu boobu les points yi nga xamante ni amoon na ko, mooy loolu mooy tudde une spiritualité du lien, mooy ruuxaaniya qaima alal wasli. Loolu Alaaji Abdou amoon na ko. Mais beneen bi mooy, gis nga yooyu yëpp bi mu amee, xoolal xilaafam, mooy xilaafatun tamayyazat bi salasati iltizamat kubra. Alaaji Abdou dafa am une xilaafa marquée par une triple engagement. Xilaafa maam Abdou, ñetti engagement yi la ci am, moom moo waral ñu ne 40 ans zéro faute, 40 ans zéro faute, parce que engagement yi mu amoon moom moo taxoon. Bi ko jiitu mooy al iltizamul ijtimaai, mooy al bazl. Mooy bu njëkk bi mooy engagement social. Li mu njëkk a def mooy don de soi. Xam nga lu ñuy wax don de soi? Maam Abdou radiyallahu anhu, xilaafaam ñépp xam nañ ci wàllu social la ko def. Dem na dema dem ba Alaaji Abdou daf daan añandoo sax ak mécanicien yi nga xamante ni apprenti yi, chauffeur yi nekkoon. Waaw, nga xam ne heure añ bi ñu ko tegalee añam te apprenti yi ñëwul, daawul añ. Kooku don de soi la. Macha Allah, Alaaji Abdou engagement boobu la def. Moo tax foofu la kaana yushariku nas ma yamliku. Lépp lu mu amoon, Alaaji Abdou, lépp lu mu amoon daf ko doon bokk ak nit ñi, mooy partage. Lépp lu mu possédé woon rek, moom Abdou partagé na ko. Li ma sama benn xarit di wax, nee na bi ma xam taalibe maam Abdou la, doomu mère Ami Fam bu Thiès. Maam Abdou génne àdduna, nee na dafa toog ci ay nit, nit ñi xam moom ñu bokkee ci Alaaji Abdou ak yooyu. Nee na mu ne waa ji daal, xaw ma dafa ma doon naqar, xaw ma dafa ma doon tagg, xam naa dafa bëggoon lu ma neex wala dafa bëgg lu ma naqari. Mais mu ne Alaaji Abdou nee dafa toog, waa ji dégg waa ji naan Alaaji Abdou bi mu génnee àdduna 30 la bàyyi, 30, 150. Nee na mu ne man xaw ma dafa ma bëgg lu ma neex wala dafa bëgg lu ma naqari, waaye wax jooju neexuma daal. Ko toon ne Alaaji Abdou ngaan 30 dërëm moom, dëgg Yàlla. Mais demoon na ba li daloon Yonent bi salaam buy tëdd moom, dégg naa sëñ Habib bu xalifa bi mu ne maam Abdou buy tëdd, lu mu nekkoon ci poche am daf koy jël joxe ko, du fanaanandoo daara, ba nga xamante ni lenn rek lay bàyyi, mooy cere bi nga xamante ni moom lañ ko defal reer, mu bàyyi ci ngir bu jugee jël lu mu mën a mos. Loolu dafa am solo, mbokk yi. Loolu est-ce que léegi ana ñun ñi bëggee Abdou, maam Abdou, bu ñu joxee maam Abdou nga jóg saraxe di yuuxu Alaaji Abdou lu ñu ma tuddee ba pare, yow kenn mënul am ci yow dara. Loolu, mbokk yi, nañ ko jéem a dañ dindi si ñoom, surtout ñun jeunesse bi. Kon bi ci des mooy wastaqbalal fuqara wa duafa wal mansiyina bi kulli rahabati sadri. Boobu gën a garaaw, mbokk yi, mooy gis nga nit ki ak nu mu mënti mel, moo xam maam Abdou dafa nekkoon ku amoon ouverture ci ku ñàkk ak ku am Mooy xasida bi ko turoon Mam Mansour wax, wa sawi ahlal ghina wal faqri. Mu ne ko gis nga ki am ak ki ñàkk yëpp bu ñu ñëwee yemale leen. Mais li gën a garaaw mooy yooyu sax garaawul, xam nga nit ki mën na ñàkk amul alal, mais mën nga koo yónni mu dem. Kon da nga naan kon li tax mu téye ko mooy kooku da koo bëgg a def surga. Te xam nga léeg-léeg sax nga gis nit taalibe yi kaas naan man dama toog ci buntu kër sëriñ bi di ko xaar, ma toog suba ba léegi maa ngi toog, benn borom alal professeur mooy si dugg ñu njëkk koo recevoir, man ñu recevoir uñ ma. Nga di ko kaas naan sëriñ si alal moo leen gënal. Fekk yow da ngaa juum, yow taalibe nga yoroo dara, da nga ñëw ngir laaj ci sëriñ bi, te sëriñ bi tam yorul. Léegi Muniru ñëw di indi adiya, mu ngi koy bala mu laa recevoir bàyyi mu recevoir Muniru ba pare. Su ko Muniru joxee moom mu jox ko. Sëñ maam Ousmane Si moo ko wax doomam, nee na dafa toog maam Abdou ñëw ne ko ah papa de man de fan yi damaa soxla dara, xam naa dëkk bi. Maam Abdou ne ko toogal ba Yàlla ñëw. Ñoo ngi toog ba caag sëñ Mansour Sy Jamil ñëw dugg ak maam Abdou, xam naa jox ko hadiya enveloppe bu doon. Bi mu génnee nee na mu daal di maam Abdou, maam Abdou ne ko ah enveloppe baa ngi, jox ko enveloppe ne ko maa ngi la woon ba Yàlla ñëw, Yàlla ñëw na. Mu ne ko ku la jox lii? Mu ne ko Mansour Sy Jamil. Maam Ousmane nee na man ah Mansour Jamil xanaa mooy Yàlla kon. Mais xoolal loolu, bu doon man la dama naan la ah waaye saa yi nañ ko pàccoo kat, dëkk bi daa dëgër. Mais na mu ko yëkkatee noonu la koy joxe. Mais boobu am waa kay, merci beaucoup. Am moo tax mu amoon li mu am. Maye googu moo tax dégg naa suñu sëriñ, suñu nijaay, suñu baay, suñu Maodo Si Dabakh hafizahullah wa adama sihatahu, mu ne mam Abdou bi mu génnee àdduna gént na ko gis ko, mu ne ko Maodo Si, sëñ Maodo, mu ne ko bi ma ñëwee teraanga bu ne am naa ko barzaq, xeetu leer yu ne am naa ko, maa ngi dem bay séddale ba li ma yor sax mënu ma ko séddale ñu nekk barzaq. Te sëñ Cheikh nee na barzaq 25 milliards de personnes ña nga fa. Waaye mu ne ko sama julleeg sama jaamu Yàlla ak samay tarixa bi dama ci def yëpp Yàlla fayeguma ko. Li ma Yàlla fayee mooy teraanga gi ma daan am ci ay yére di ko jox nit yi. Kon mbokk yi nañu fexewaat ba esprit partage boobu ñu am ko. Mais bi ma ci gën a neex mooy man si yi ne les oublis ñi ñu fàtte. Xam nga tey jii dina am koo xamante ni moom dañ koo def tahmish, mooy dañ koo marginaliser. Merci beaucoup. Kenn faalewu ko. Amaana sax mandikat la. Xam nga Yàlla li sëñ Habib wax ni Yàlla li ko li la soof ci mandikat bi moo ko neex ci moom ba mu bàyyi ko muy mandi, muy dund, te moo koy may lu mu mande. Moom Abdou ñooñu nga xamante ni boo dajewaan ak ñoom da nga leen di dàq wala da nga leen di biccingal, moom Abdou ñooñu da leen a bàyyi woon xel. Te loolu xalifa bi moo ko wax sëñ Babacar Mansour, nee na dafa ñëw ay numaadi génn fekk benn waay buy mandi, maa ji mandi génn, waa ji mi ngi mandi, mandikat la, mais xam naa keroog mandiwul, mais mi ngi génn yor enveloppe def ci xaalis. Sëñ Babacar nee na mu nuyu ko, ma xam ne mu wax ma ni enveloppe bi góor gee ko jox, te enveloppe bu duun la. Nee na sëñ Babacar Mansour nee na xam na ni kii mandikat la. Nee na bi ma duggee ma ne ko mais papa, yow ki nga jox xaalis day mandi, lu tax boo ko joxee xaalis bi bu demee da koy mandee rek. Nee na mu ne tekk ba ci digg ba mu sigg xool ma, te xam naa sëggi ne tekk nii la. Nee na ma wax ko mu ne tekk ba ci digg mu sigg ne ma sëñ Babacar, ma ne ko ah, mu ne ma Yàlla day naan, est-ce que Yàlla day mandi? Ma ne ko déedéet, Yàlla mandiwul. Mu ne man joxuma ko jëmm ji, Yàlla laa ko jox. Kon loolu moom mooy rixa ba da ko def rixaaba sadri bi rixaabati sadri, maanaam ak dënn bu yaatu. Li ma benn paa wax ni ma sëñ Abdou Aziz Al Amin suma mursid, mu ne li tax ma bëgg sëñ Abdou boobu, sëñ Abdou mi ngi Thiès, mais bi mu dëkkee Thiès, nee na benn waaye dafa mandi, sëñ Abdou mi ngi yoroon Mercedes am boobu. Nee na waa ji mandi, sëñ Abdou dugg ci station bi bay génn, waa ji dajeeg moom, mandikat bi mi ngi taq baqate yaa ngi fii ak yooyu. Nee na mu ñëw ni ko Abdoul Aziz, waaw na nga def waaye lu nekk ci poche bi. Nee na gars yi di ko buux naan ko yow kii dafa sàcc. Sëñ Abdou nee na mandikat bi fipp. Xam nga mandikat moom nañu bàyyi, ñu bàyyi ma ci baat bi, waaye moom bay boo nga bàyyi ko, parce que mandikat moom bu la sosalee rek sa àdduna tukki. Nee na mu ñëw ci sëñ Abdou Al Amin, waaw mandikat, xam nga mandi gis nga yow, te gis nga bu doon ñun la dañ koy kii, parce que da nga naan wirul. Benn jour dama nekk ci oto ànd ak sama rakk, ñu daw ba ci digg benn guddi, ma daje ak benn waaye xam naa dafa mandi, mu ngi dox di tërëf ba ci digg ba marakis bi mu sol, xam nga booy dox rek marakis bi daal di génn avancé daw. Ma ni waa ji kii boo deful ndànk taxawal, ma ne sama rakk bi ba nga taxaw da koy mbëkk de, parce que mi ngi taxaw ci digg tali bi, marakis bi daal di kii daal di summeeku avancé. Mu xool marakis bi ba caag mu ne ko du da ngaa yàkkamti demal. Waaw marakis bi la, waaw marakis bi la wax de, da doon ndax marakis bi summeeku, mu ne ko du da ngaa yàkkamti demal. Ma ne ko waaw ñun moom dañuy xaar ba nga dem yow suñu soog a dem. Mais xoolal ñooñu, sëñ Abdou nee na sëñ Abdou waaj ñëw, sëñ Abdou akolaat ko, fon ko ndeyjoor ak càmmoñ, wax ak moom, génne xaalis jox ko. Waa ji nee na keroog laa xam ni kii mat na ma sëriñ.
Donc kon nga fexe ba almansi yi ni ñooñu ñu fàtte, nga boole leen ci mbir yi, parce que ñoom sociologue yi, ñoom ilimaan, xam nañu ni nit ki bu fekkente ni dafa am jikko, nga tahmish ko rek, yaa ngi yàq société bi. Mais boo ko jëlee nag, nga sang ko ba mu set, indiwaat ko. Loolu bokkoon na ci mission yi nga xam ne El Hadj Abdou amoon na ko. Defe naa ni sëñ Moulay, ma bañ a guddal, di jégalu. Maa ngi nuyu suma mbokk, sama mag, suma xarit. Xam naa ni dina xëcc sama nopp, muy Pape Mamour Sy. Sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Gën nañoo déggante, waaye chaque jour damay daagaan numéro am. Xëy na te Yàlla ma defal tawfiix, waaye sama xarit la, suma mag la. Dañ daan waxtaan, di déggante, di wax lépp. Maa ngi koy ziar bu baax si, di jéggalu ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam.